Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy président de la République du Sénégal. Lu ko neex mën naa def, moo yor décret, mooy fal di folli, bu ko neexee mën na dàq ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko à tout moment saa bu ko neexee. Di ay kàddu ki nga xam ne moo di Bassirou Kébé, ex DG bu SNHLM. Mbokku internet yi safoo di seetaan Vision Média, ñu ngi leen di jaajëfal ci topp geek bàyyi xel gi saa bu nekk. Ginnaaw entretien boo xam ne rek doon ko amal foofee ca Walfu TV, moom mi nga xam ne rek moo di Bassirou Kébé, nekkoon fi ex DG bu SNHLM, moom nag daal na yëkkati kàddu ni ki démb, ñëw nag ci mbir mi nga xam ne jamono ji daal na am ci doxalin bi nga xam ne rek président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy jël, ñeel nag digganteem ak Ousmane Sonko. Coow li nga xam ne rek daal na ci juddoo, ñu bari di àddu ak li nga xam ne rek mi ngi koy teg moom président Diomaye, wuute lool ak li nga xam ne rek waxante woon na ko ci jamono bi mu nekkee ci projet Pastef, jamono bi mu nekkee membre ci wala militant ci parti bi di Pastef. Li nga xam ne rek tegoon nañ ko, waaye itam déggoo woon ci, bokkoon na ci rek lépp loo xam ne dafay soxal Sénégal, ci loolu la ñuy daal di dox. Waaye itam système bi fi nekk ñu jële ko fi, indi fi beneen. Waaye itam lépp loo xam ne rek ak yabel la yëpp ñu jële ko ci réew mi, ak lu xeetoog wàllum fondation yi yëpp rek nekkoon ay mbir yoo xam ne rek doonutoon benn yoon loo xam ne rek lu ñu waxante woon ak Ousmane Sonko la ci jamono bi nga xamee ne rek ñi ngi ci opposition bi. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Moom Bassirou Kébé di ko daal di ñaawlu, di wax ne rek moom nag mooy président bu Sénégal, lu ko neex mën na décider. Waaye nag génnuk Ousmane Sonko ci primature moom mooy Sénégal gu normeelu, ndax kat gis nañ renégociation contrat yi ak li nga xam ne rek moo di wàññik denrée de la première nécessité, bu wàññik li nga xam ne moo di denrée bu première nécessité bi, mu di rek dund bi nga xam ne rek jamono ji bu mooy première, maanaam daal mooy obligatoire ci jamono ji. Nag ñu gis rek liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko ci daal def ak li nga xam ne ma ngay xew ci Moyen-Orient ak carburant bi fi mu taxaw. Moom réewum Sénégal ba tey mel ni rek daal guerre bi am ci àdduna bi yëgu ci dara. Loole nag dara warulu ko dudul système bi nga xam ne jamono ji ñii teg nañ ko ak liggéey bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy daal def ci wàllu wonu ko dénk ak renégociation contrat yi nga xam daal na koy def. Moom Bassirou Kébé ba tey itam ñëw na wax ci li xewoon ca Mbour, maanaam daal te mën naa ne meeting boobee nga xam ne amoon na. Moom nag la mu wax moo di nekkul lu mu seetaan sax, xam ne rek dafay ñëw ci télé boobee di Walf TV, waral nag mu yërndu ko. Waaye nag lam ca jot a gis daal moo di nekkul lu mu war a bàyyi xel, ndax jàpp na ne daal coalition boobee du coalition dara, du coalition buy dem fenn itam. Di wax ne rek Pastef du tegoog benn coalition tànk. Ki nga xam ne daal moo di Ousmane Sonko lañu teg bët, moom lañu bëgg, moom lañu sopp jusqu'à 2029 ñu def ko njiitu réew. Loole di ay kàddu yi ki nga xam ne rek moo di Bassirou Kébé ca Walfu TV, di wax ne rek kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na xoolaat entourage am, xoolaat ñi ko wër te jàppaat Ousmane Sonko, daal di koy aar bu baax baax, te xam ne rek fa mu nekk à tout moment duñ jóg ci di wax ne moo ko fa daal di teg, ndax lu mën a am rek Sonko moo ko fa teg, du coobareem, du maanaam njàmbaarteem, lépp rek Ousmane Sonko mi nga xam ne Sénégal da doon voté ngir mu toog fa. Moom nag jamono ji moom la Sénégal yi votel, ka ko waral di Ousmane Sonko. Kon war na xam li ko fi teg ak itam fi nu jaar ak coono yi nga xam ne rek jànkonteel nañ ak moom ba jëlee fi kii di président Sall. Lu ni mel ñaanuñu Yàlla mu amaat ci réew mi. Di kàddu Bassirou Kébé, ex-DG bu SNHLM.